Serigne Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu bàyyi la nga nuyoo suñu mbokku internet yi lay teewlu.
Radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala xawla wala quwwata illa billahi al azimi. Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la fay, di am mbégte bu baax ak kontaante bu baax si dalal bi ngeen di dalal.
Macha Allah, Serigne Fall, xam naa bala ñoo dugg ci waxtaan bi nag, bëggoon naa mbokk yi lay seetaan ñu xam ba bu baax a baax ba xam xam-xam loo doon la wala danga ko màgg rek gëstu ko, jàng ko.
Waaw, macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga maanaam Sénégal moom wax fi xam-xam dañ ko doon daanaka amatu njëriñ, ndax kër goo dem fii ku si nekk am nga ay maam yu baax te sa maam yooyu xamoon nañ alxuraan. Waaye ginnaaw sant Yàlla am nañ maam yu baax yoo xam ni jàng nañ alxuraan, macha Allah, wattu nañ ko, doonoon ñoo xam ne ay jaamikat Yàlla lañ. Waaye ñun doyloowuñ loolu. Ginnaaw biñ ñëwee dañoo dem toppee gëstu xam-xam ba Yàlla may lu si ñun ñuy may ñu topp si ay mag, macha Allah, ba ñaanal Yàlla may ñu ndigal ñuy ñaan Yàlla. Kon lépp luñ si xam daal daanaka suñuy ittey bopp moo ñu ko may ak dem wuti ko, macha Allah.
Macha Allah. Mu mel ni rek fi nga jóge xam-xam fa la fekk baax, muy Saalum.
Macha Allah, Saalum ñun jógewuñ fa sax, suñu askan Louga la. Man maa ngi dëkk Louga, dëkk buñ naan Njàmbur, foofu laa dëkk. Waaye Saalum daanaka kóllëre yoo xam ni ay sëriñ yuñ fa topp la, macha Allah. Waaye daanaka lépp luñ xam daal si wàllu asraar wala xam-xam ñu ngi ko jëlee si ñoo xam ne Saalum lañ dëkk, waaye du Saalum lañ dëkk, macha Allah.
Sëñ Fall, ndax da ngay seet?
Waaw, dañuy yëngatu si wàllu seet, ndax bépp mbir yonent dafa wax ni balaa nga see dugg da nga ko war a seet. Yonent wax na ni lu mel ni waruwaay wala soxna wala kër, ndax ñett yooyu yëpp dafay am gaaf. Incha Allah rabbi, bu yooyu yëpp da nga koy xool balaa nga see dugg. Lu ko mooy rek boo ko xoolul après di nga si am gàllankoor. Waaye nag seet nag buñ ko waxee ñun duñ seet si petaaw, ndax yonent wax na dem si petaawkat dafa xaram. Mu ni képp koo xam ne dox nga sa tànk dem si petaawkat, mu ni 40 guddi loo jaamu Yàlla, Yàlla sa borom du ko nangu. Te diggante 40 guddi yooyu boo si dee safara nga jëm. Moo tax ñun dafa am xeeti seet bu ñuy def boo xam ne mi ngi jógee si yonent Yàlla Idris, muy ramlu boobu la ñuy def, incha Allah rabbi. Waaw.
Kon daal ramlu bi moom mën na laa wan lu ne daal, mën nga ko cee gis.
Ramlu dana la woon ba woon la sax nit ki ni muy deewee sax, dina la woon ba woon la kañ lay dee tamit, incha Allahu rabbi.
Mais ndax loolu fi ne sëriñ si nekk fi ne nii, ndax mën nañ koo génne? Fi ne mën nañ koo génne seetu ramlu boobu, ndax gis nga sëriñ si dëgg dëgg ñu ko man ba mën la cee génne loolu? Muy wax la ba bis bi ngay faatoo xeet yooyu, ndax léegi gars yi kat dañ lay gëlëmal rek.
Waaw, loolu de am na, waaye wolof yi dañuy wax rek fu ndox daan taa boo demee ba léegi di nga ko fekk tepp tepp. Wax dëgg Yàlla, tappale bëri na, naxaate bëri na, waaye tamit na nit ñi gëm ni mbaax a ngi am ba léegi. Waaw, te tamit benn jikko dafa baax, client bi nga xam ne dafay ñëw di ñaanlu si sëriñ bi, nit boo ko gëmul bul dem si moom. Boo demee si moom da ngay sonal sa bopp, sa aajo du faju. Balaa nga ñëw si nit ki ne la leer ni amee nga pas-pas bu rëy pour yaakaar nga ko pour mu dimbalante ak yow, yaakaar boobu rek ngay am, donte sax kooku mënut, waaye Yàlla du tas yaakaar. Donte yaakaar boobu nga am rek, Yàlla dina la dimbali barke yaakaar boobu, incha Allahu rabbi.
Sëñ Fall, lan moo waral cat? Parce que ñi koy tudd bari na, waaye dëgg-dëgg cat xaw na umpale nit ñi léeg-léeg. Lu waral nit ki cat di ko jàpp?
Waaw, cat mi ngi jóge si ñaar. Ñaar mooy cat. Cat làmmiñ la ak bët. Làmmiñ mooy yàqal ak bët, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ni bëri na ku dugg si, bëri na mi ni bëri na gëléem boo xam ne dugg na si cin, mu ni bët moo ko fa dugal. Mu ni bëri na doomu aadama bu dugg si bàmmeel te fekk sax heure am deewu jotagul, làmmiñ moo ko dugal. Cat lim mën a yàqal nit dafa bëri. Cat dana gi fekk nit koo xam ne amoon na xalal, nit ñi yaakaar ko, nit ñi catu ko ba xalalam jooju yàq, ba lum am mu fekkoon ko mu am ay mbaax, alalam yooyu yàq. Cat fekk na nit koo xam ne dafa taaru rafet, nit ñi topp taaram gi di ko wax, taaram gi dafa di ko wax ba Yàlla bam dem ba ñaaw. Maanaam cat daal si gàttal li ma la mën a wax, li mu mën a yàqal nit bëri na lool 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 ba kenn mënu koo wax si émission bi, du fi xaj daal, macha Allah.
Yow cat nan nga koy dindee ci nit ki? Ñii dañ koy cangat, ñii téere lan lay jox, kenn ku ci ne ak ni nga koy dindee. Yow noo koy dindee?
Waaw, ñun liñ koy dindee, incha Allahu rabbi, cat képp kum jàpp si wàllu alxuraan la. Dafa am ay laay alxuraan yi ñuy bind, incha Allah, ginnaaw bi ñu ko bindee, waaye nag dafa am ay reen yi muy àndal. Bu ñu la ko joxee, incha Allahu rabbi, nga sangoo ko. Am na boo xam ne mi ngi ànd ak ay ndëji sump, incha Allah rabbi. Képp ku si ñëw daal dañuy xool, ndax cat dafa bëri ay façon. Da nga koy xool ba pare ban façon cat la, nga xool ban càngat lay àndal pour nga mën koo dimbalante.
Waaw, dafa am ay façon cat, dafa am ay façon cat. Waaw, dafa am façon cat. Xam nga catu làmmiñ ak catu bët bokkut. Catu làmmiñ dafa am yoon bi ñu koy jaaree, catu bët dafa am yoon bi ñu koy jaaree.
Li gën a danger ci ñoom ñaar?
Bi si gën a danger nag mooy bu làmmiñ. Waaw, susu nga dajee koo xam ne borom làmmiñ bu ñuul la, kooku moom bu la tuddee, waaw, pour nga yëkkati ko waat sax du yomb. Waaye cat nag tamit wax si dëgg dafa baax, am na fu muy àgg si nit sëriñ mënatu koo dindi. Waaw, da ngay dégg sëriñ si lu ñëw rek ñu ni mën nañ ko, am na cat fu muy àgg si nit sëriñ mënatu si dara.
Kon cat mën na dem ba lor doomu aadama faat ko.
Mën na dem ba rey nit. Yonent déggali ma la, nee na bëri na ko dugg si bàmmeel cat a ko fa dugal, bëri na gëléem bu dugg si cin cat a ko fa dugal. Kon kay cat dafay def lu ne, dafay faagaagal.
Mu am catu gileem gi ban rey.
Waaw, ban rey ko, jëfandikoo ko, lekk ko, te fekk warul woon sax, bokkul woon si juriñ waroon jëriñoo si waxtu woowu noonu sax.
Kon mel ni cat lu am doole la sëñ Fall.
Lu am romb na doole, wax dëgg Yàlla, luy yàq la daal si gàttal li ma la mën a wax, bëri na ku yàqule cat a ko yàqal.
Ngir mucc ci yan kaaraange nga ko mën a defal ba mucc ci cat?
Képp koo xam ne daal Yàlla nattoo na la ko, incha allah rabbi, te jafe na, waaye cat nag mënta set wicc si nit, ndax nit bu amul cat rek daanaka du avancé. Waaw, dañ si am dañ.
Dégg sëriñ si kat léeg-léeg ñooy la cat dama koy dindi ci yow ba mu set wicc wicc.
Waxul dëgg, dindi ba mu set amut, ndax àdduna mënoo, àdduna nit képp ku am dara mënoo dañ nit ñi di la tudd, waaye dañ lay fexal ñooñ di la tudd, ñu fexe laa muccal si ñoom, waaye cat mënta dañ wicc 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 si nit. Waaw.
Kon xanaa ñu mel ne comme nit ñi siiw ñi nga xam ne daanaka bu ndee wax ci ñoom sax moo leen gën a arrangé ci nit ñi ñàkk a wax ci ñoom, ñooñu kon yan xeetu gàllaaj?
Ñooñ da nga leen di wutal loo xam ni daf leen di garanti rek aar leen, waaye foog nit ñi tudd leen, ndax doomu aadama fekk bu la Yàlla teralee rek di nga siiw. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëpp a ko xam, ndax Yàllaa ko yónni. Waaw, waaye tamit Yàlla am na lu mu ko joxoon mu koy musloo si ñooñ, ndax xam na ni cat dana ko jàppale. Waaw, bu Yàlla moo ëpp doon loolu mooy lii rek falax ak naas bi ko Yàlla joxoon na ko yonent Yàlla Muhammad pour mu koy musloo nit ñi. Waaw, macha allah rabbi.
Sëñ Fall, dafa am nit ñoo xam dañoo tëju, mënuñoo am dara, mënuñoo liggéey ba am dara, fu ñu déposé duñ leen jël. Nit ñu mel noonu yan xeetu ñaan moo baax ci ñoom ban tijjeeku?
Waaw, tëju boobu tamit da nga koy delloowaat ci cat rek. Cat dina tëj nit, rab tamit dana def nit mu tëju ba gàllankooru, liggéey tamit dana tëj nit. Waaye yooyu yëpp kum si dal daal, incha allah rabbi, ñi ngi yaakaar Yàlla rek, ñun ñi ngi yaakaar Yàlla, duñ wax comme ni nit ñi di waxee. Ku ñëw daal ñi ngi yaakaar Yàlla ñu dimbalante seeg yow ba Yàlla may ñu si ndam. Ñaan nag ni ma koy waxee, olof yi dañ koo firi te ñaan dafa firi boppam. Ñaan mooy koo xam ni da ngay ñaan rek. Waaw, mën ngaa ñaan nag ñu may la, mën ngaa ñaan ñu ñàkk laa may, waaye Yàlla moom dafa ni képp ku ko ñaan, képp ku ko ñaan mu may la. Yàlla loolu la wax, képp ku ko ñaan mu may la. Waaye nag ñu xam fexe xam nan la Yàlla di maye. Des fois di nga ñaan Yàlla kër, fekk nga ñaan Yàlla kër, Yàlla joxu la kër bi, waaye ñaan bi nangu na, dafa am neneen num ko nangoo. Moo tax nit ñi nañ fexe xam ni ñaan di nangoo, loolu moo am solo. Cheikh Tidiane, jërëjëf.
Macha allah. Kon nit ki lu mu tëju tëju tey boo ko defaloon ay sangat mën naa ubbeeku ba lu mu yootul mu gaaw cee jot.
Waaw, dama lay wax li ma la waxoon sànq laa lay wax, tëju am na fu muy àgg, am na fu muy àgg pour ba mën la ëpp la doole, pour nga tijjeekuwaat du yomb, dafay laaj ñaan Yàlla bu metti, ñaan Yàlla bu metti.
Waaw, de loolu gaa yi nga xam ne dañoo tëju nag seen xel dana xaw a lënt.
Waaw, déet, wax dëgg rek dafa baax. Man bëgguma nit ñi ñëw si man jox ma seen xaalis te duñ si gis njëriñ. Dama lay wax ne tëju am na fu muy àgg, du ay saafara yi da ngay bind ay kayit jox nit ki. Si wàlli biddiwam ngay jaaree am loo liggéey, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu rëy, Yàlla defalaat ko buntu wërsëg mi ñu ubbeeku.
Waaye liggéey boobu nag ndax fi nii daanaka daa mel ni dafa xaw a raar, ndax sëriñ si da ngay ñëw rek ñoom daal bind joxe moom daa mel ni ak photocopier lem jox la jàmb saafara moom lañ gën a sawar ci toog di wird. Wird gi dañ koo taayal léegi wala lan?
Ah, wird nag jaamu Yàlla moom nit ki moom boo ko bëggee ubbi, ndax benn mag si Saalum dafa daan faral di ñaan, moom boo ñëwee rek dafay tànk ndox def si daaju ñuul jox la. Mu ne nit ku ñuul dafa gëm nga jox ko loolu, waaye mu ne liy faj aajo bi du loolu, mu ne liy faj aajo bi si nit ki la. Sëriñ da ngay am lijaaba mën a ñaan Yàlla, waaye du ay bind rek ngay jël di photocopie di joxe, loolu du sëriñ. Ok.
Macha allah. Sëñ Fall, ndax da ngay ñaan ci kaso, mooy kun tëj kaso ndax mën nga koo génn?
Waaw, wàlli kaso am na luñ si yaakaar te yor ko te ñu jëlee ko si ay mag te ñoom ñu yàgg see dimbale ay nit te ñu nit macha allah Yàlla defal ñu si tawféex. Képp koo xam daal tëj nañ la kaso, am na luñ yor te yaakaar nañ ko, buñ la ko joxee si ndimbalu Yàlla laa la wax, Yàlla dina dimbali, mën nga see mucc. Am na tamit leneen luñ yor koo xam ne bu fekkee Yàlla dencagul la kaso, boo ñëwee mën nañ la jàppale loolu. Képp koo xamante ni takk nga ko, incha allahu rabbi, Yàlla dina la muccal, doo dugg kaso ba pencam Yàlla bu neexee Yàlla, incha allahu rabbi. Waaye lépp nag si bu neexee Yàlla, incha allah.
Même bu fekkee atteegun ko ak ñu bu fekkee kun atte ba pare nag.
Bu fekkee kuñ àtte ba pare tamit, ñaan Yàlla mën na lu ne. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ñaan mooy ngàndaayu jullit. Kon ne ñëw rek ñu ñaan si, ñaan dafa firi boppam, ñu ñaan si Yàlla. Yàlla di ay jaamu Yàlla lañ, ñu woo suñ borom mu dimbali ñu si, Yàlla may ñu si ndam, incha allahu rabbi.
Suñ gaa yi nekk bitim réew, xam ku ne xam ne ni ay këyit mooy seen yitte ji nga xam ne si moo njëkk ci ñu ko amagut. Ndax mën nga ñaanal nit ba mu ami këyit?
Waaw, loolu lépp tamit ba dañ ci yaakaaraat Yàlla rek. Am na loo xam ne secret la, yor nañ ko si. Xam nga prison bi ñu naan prison voyageur, pitax voyageur si lañ koy ñaan. Waaw, am li nombre, am limu prison boo xam ne buñ ko si amee, incha allah rabbi, ñu xam turu waa ji ak turu yaayam, ñu am ay riyaada yuñ ko si weddal. Ginnaaw bu ñu weddee wedd yooyu ba pare, pitax bu ne ñu am luñ si ñaan, pitax bu ne ñu sànni ko si jaww ji. Am nañ yaakaar daal bu si Yàlla àndee dana am këyit, ndax yàgg nañ koo def daal, Yàlla di ñu si may ndam.
May nga ci nit ay këyit daal?
Waaw, Yàlla defee nañ si mbaaxu Yàlla, Yàlla dimbali ñu may ñooñu seen aajo faju, waaye ñun mayuñu këyit, si mbaaxu Yàlla, Yàlla may leen këyit.
Waaw, waaye Yàlla loo ji sabab bi dafa am ci ku mu koy jaarale ci yow.
Sabab bi rek daa am bunt bu mu ko jaare, waaye du man maa ko maye, Yàlla moo ko maye. Ndax biñ ma tawatee soxla rek, Yàlla laa ñaan ni dimbalil jaam yi si barke sa soppe bi yent Yàlla Muhammad, Yàlla def loolu.
Moom ndax dina diire?
Waaye xam nga ñaan tamit li ma la waxaat rek, mu diire ak mu ñàkk a diire, loolu lépp si Yàlla la aju. Bépp sëriñ boo dem mu naan la lii si 3 fan laa koy faj wala 6 fan wala lii, dafay nax boppam wala bëgg nu mu la peegee meeb la ba lekk sa xaalis. Ñaan daal dañuy ñaan, Yàlla mooy nangu. Mën na nangu 10 at, mën na nangu 100 at, mën nga ñaan léegi léegi tamit comme Yàlla nangu, mbiri Yàlla la daal.
Te façon communication bi ngay waxee nii, tey client booy jëflanteel sax noonu nga koy waxee ak moom.
Man képp ku may jëflanteel, ni ma waxee si télé bi nii, noonu laa fay, noonu laay waxee ak yow tamit. Boo ñëwee baax na, boo ñëwut baax na, ñi ma Yàlla war a booleel dinañ ñëw. Waaye nag bu fekkee wax ju rëy ak wax ju ngand mooy xëcc nit ñi, man pare ma pour wax loolu. Sama diggante ak Yàlla laay seet, macha allah.
Nan nga gisee ci sëriñ si léegi, daanaka booy xool ci seen comportement, ndax bu njëkk sëriñ daara ji wala nga fekk ko melokaan woo xam ne si tey mooy loolu, waaye sëriñ si léegi daanaka ci jasneer yeeg ak kii yu baax yi la ñuy jongantee, ku ci gën a mën a sol jasneer sa morom.
Waaw, yére moom loo si sol rek dagan na la. Solu moom lislaam da ko nangu, solu dagan na la. Waaye dama lay wax leen, ñaan Yàlla, ñaan Yàlla moom fi mu nekkoon fa la nekk ba léegi. Ñaan Yàlla si nit ki la, nit ki la xolam di set mu amee njub. Waaye ñaan Yàlla du si yére, ñaan Yàlla du si yére, du si ay ngandimaami yére, du si lii. Mën nga sol sax ji, man mii nga gis, man damay sol jean, damay sol tiset. Waaw, nit ku ñëw noo ma fekkee noonu laa lay recevoir, li ma lay ñaanal si man la dépendre. Waaye nag imma sol Getzner loolu lu baax la, ndax yére moom lislaam da koo daganal. Waaye Sénégal nit ñi nañ yeewu xam ni ñaan Yàlla du si ay ngandi yére, surtout rawatina nag lu em ni Dakar gi. Dakar moom ku fi solul ngandi yére gisuñ la ngay war 4x4 rek, dañ naan doo ñaankat Yàlla. Da ngay gis sax ku naan la ah diw mii de pour mu ñaanal la sax nga am dara du yomb, ndax lim lay ñaanal amu ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñaanal ay sahaaba bañ am xaalis, sa moom amul woon dara. Salaba yonent ñaanal na ko ba mu am alal, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan xëy sax du am lu mu lekk, woor na 3 fan sax amut lu mu lekk, te mooy yonent Yàlla bi Yàlla yónni. Waaw, dama la bëgg xamal ni nit ñi nañ xam ne nit mën nga ñëw tawat ko soxla bu rëy mu ñaanal la ko, te moom sax lim lay ñaanal amu ko. Te loolu misaal bu rëy la, feeñ na si yonent bi. Yonent bi mooy yonent bi Yàlla, te moom amul woon dara, dañ ko doon dimbali rek, macha allah.
Lu jëm ci wàllum kaaraange nag, ndax xam nga fi ñu toll nii réew mi daanaka mystique bi ci ñëpp, ñoom ñëpp ñoo ko gëm, nit ñi di yàqalante lu jëm ci wàllum yàqu yaram ak nit di liggéey ci barab, nit topp ci ginnaawam iñaane ko ba bëgg koo jële ci sees bi mu toog. Yooyu yëpp moo jëm ci wàllum kaaraange. Ndax am nga kaaraange yu dëgër yoo xam ne si tey boo ko joxee nit ki fegu kenn du mën ci moom dara?
Waaw, macha allah, xañaan moom mënta ñàkk. Nit boo ko rawee rek mu xañaane la. Waaye dama la bëgg a wax xeetu kaaraange, ñun yor nañ ci ay xeetu liggéey yu bari. Am nañ xeetu kaaraange boo xam ni képp ku la liggéey dafay dee, waaye loolu duñ ko faral di liggéey. Xam nga nag bu ñu rey si, nag bu ñu rey si dëj. Waaw, nag boo xam ne rey nañ ko si dëj, sibirit bi ngay jël liggéey ko, am dëbb ko ba mokk, am noo ko liggéey. Loolu képp koo xam ni jox nga ko kooku mu jëfandikoo ku ko liggéey, comme niñ reyee nag boobu si dëj boobu, noonu la kooku di deewee. Wallahi lazi. Am na beneen kaaraange boo xam ni dinañ ko faral di liggéey, suuf boo xam ni ñi ngi ko tibbee lu mel ni mbëbës, boo xam ni dañ fay sànni ay mbalit, nga am loo si liggéey jox ko waa ji. Képp koo xam ni jéem na liggéey waa ji si mbalit yooyu lay fawi jee, te kuy fawi ji si mbalit xamal ni Dafa tàqali ko sagom. Macha Allah. Waaye yooyu yëpp boo gisee moo xore dama la woon ni gëstu naa si kaaraange, waaye yooyu yëpp itteelu ma. Li ma itteel mooy jaamu Yàlla bi bu ñëwee ma fexe ko protéger ko ba nit ñi duñ mën si moom dara daal, bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, xam naa waxtu bi nag mi ngi ñuy bëgg a dab. Sama avant dernière question rek, ndax da ngay faj lu jëm ci wàllu ay hémorroïde ak ulcère ak xeet yu mel noonu?
Waaw, ulcère fajuma ko, ay hépatique fajuma ko. Li may faj te xam ko mooy wàlli ngóora, impuissance sexuelle. Waaw, ngóora moom lëmbe na dëkk bi te sonal na ñëpp. Waaw, da ngay dégg sëriñ si bëri nag di wax ni dañuy faj ngóora, waaye ngóora ñi koy faj ñu néew la de. Waaw, fajuñu. Xam nga lan mooy faj? Dañ lay jox loo xam ni da ngay yëg sa bopp, moom la tubaab bi di aphrodisiaque. Waaw, sëriñ si bëri loolu la ñuy def, waaye ñun képp koo xam ne ñëw nga ba ngóora sonal la ba dal la, boo ñëwee ñu fe saafara la jàngoro bi ba mu bàyyi la. Waxuma la ñu jox la loo xam ne guddi da ngay yëg sa bopp, boo ko arrêté doo yëg sa bopp. Bu la dalee nga ñëw si ñun ñu saafaral la ko ba nga dellu ameewaat sa kàttan comme ni nga ko amee waat, te doo jëlaat beneen garab bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi.
Kon daal amul di ko jël benn fan di yëg sa bopp xeet yooyu, boo xasee jël moom da ngay wér.
Traitement wér faj la, te loolu faj boobu moom yàggut. Waaw, boobu moom yàggut, du ma wax diir bi la, waaye képp ku ñëw incha Allah rabbi ñu jox la garab boo xam da ngay yëkkati ko wér, yëg sa bopp wér bu baax, macha Allahu rabbi. Waaw kay.
Traitement bi du yàgg ñaata?
Waaw, boobu traitement bi du yàgg, du ma wax ni bu ñaata la, waaye boobu moom du yàgg. Nee naa la ñaata la du ma ko wax, lépp si mbiram Yàlla la. Waaw, hémorroïde tamit incha Allah rabbi bu feeñ bi mooy bu biñ naan externe ak interne, bu mu si dal nit incha Allahu rabbi danañ ci jàppalanteeg nit. Waaw, lenn tamit bëgg naa see wax Cheikh Tidiane yi, am na loo xam ni muy wàllu noob, te Sénégal ñu bari ñu ngi xam ni noob nit mu jàpp yombatut, waaye loolu dafay fekk nga jàng xam-xamu elmu nujum. Gis nga xam-xami biddiw boo ko jàngul mënoo nopp nit mu jàpp, ndax doomu aadama bu fekkee biddiwam suuf la, pour nga nopp ko si suuf rek nga mën a jaar yoonu suuf. Bu fekkee biddiwam ndox la, li ngay liggéey si ndox nga koy jaarale si géej. Bu fekkee biddiwam ngelaw la, li ngay liggéey si ngelaw nga koy def. Biddiw yooyu moo am suuf, ndox, ngelaw. Yooyu nga yooyu nit ki fekkee biddiwam loolu foofu rek nga ko mën a jaaree pour liggéey ko, macha Allahu rabbi. Am na loo xam ne tamit wàlli jaaro, dama ne woon sax du ma si wax ndax dama am kersa wax ko, te jaaro lu am la, ndax nañ si ay nit ñu bëri nag, waaye jaaro lu am la.
Tax nga am kersa wax ko?
Waaw, lu tax ma am kersa wax ko, ndax ñu bëri dañ may woo di ma wax ne diw li ma waxoon sama jaaro bi, diw li ma waxoon sama jaaro bi gisuma ko. Waaye jaaro li ma si xam, dañ koy liggéey juróom-ñaari fan nga koy wérd, doo tëb rek dem si tëgg bi rek dem defar benn jaaro rek yónnee ko. Noonu la sëriñ si def, loolu dafa yomb. Waaw, te loolu dafa yomb. Jaaro da nga koy téye juróom-ñaari fan liggéey ko, am foo ko def liggéey, am loo am foo ko def, wérd si juróom-ñaari fan, def si ay liggéey ba nga jox ko waa ji, nga jox ko waa ji mu sangoo benn saafara toog koo takk. Incha Allah rabbi jaaro boobu bu ko takkee, bu neexee Yàlla nag, lépp bu neexee Yàlla lay wax. Waaw, du ma fi jaay ay foqateeg loolu di dëgërante. Bu neexee Yàlla bu ko takkee wërsëg dina ko dikkal, te Yàlla dina ko muccal si mboolem xeeti gàllankoor yi, te dina ko xëccal ay nit, ay borom barke yu baax, incha Allahu rabbi.
Macha Allah. Mu mel ne waxtu bi dab nañu, xam naa sama dernière question mu jëm ci wàllum lu jëm ci wàllum làmb ji, ndax sëriñ si bari nañu ci yëngu. Ñu ngi dëgmal benn combat boo xam ne si Sénégal ñëpp a ngi koy xaar, wala boog ñi ci ëpp, muy Modou Lo ak Balla Gaye. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, dëgg la, ñu ngi dëgmal combat Modou Lo ak Balla Gaye, waaye man làmb duma si wax ndax man buzz taxumaa jug. Man xawma kuy daan, Yàlla xam kuy daan. Te man sax wax dëgg Yàlla duma ñaan si làmb. Man su ma Balla Gaye woon sax, su ma santoon ay ñaan duma ko ñaan, su ma Modou Lo ñaanoon làmb.
Gaa yi seen gaa yi millions la ñuy teg ci taabal ji de.
Waaw, baax na, Yàlla moo ëpp ay millions. Waaw, wallahi lazim dama lay wax loolu dafa xaram sax laa la wax, nga naan ma ay millions, làmb dafa xaram. Yonentu wax na sax boole ñaari ginaar rek ñuy xeex nga boole leen dafa xaram, waxtuma la nga boole ay ponkalu maam Yàlla ñuy dóorante ba nit sax dóorante boobu sax nit mën na see dee. Man du ma ñaan si làmb. Waaw, du ma ñaan si làmb.
Tey buñ jëm mbër ñëwoon seet si la tey, xaalis bi koy
Buñ ma joxoon 100 millions ñëw ni ma ñaan si làmb, du ma ñaan si làmb mbër. Waaye mbër bu ñëwoon ni ma ñaanal ma samay projet àdduna, ma ñaanal ko si. Waaye bëree bu taxawee ak combat du ma si ñaan laa la wax. Làmb dafa xaram. Waaw, man du ma si ñaan, soxlawu ma si dara. Waaw, incha Allahu rabbi du ma ñaan si làmb.
Sëñ Fall, ñu bàyyi la nga tàggatoo, waxtu bi dab nañu.
Waaw, ñu ngi jub tamit ay élection, di ñaan Yàlla nañ ko voté si jàmm, Yàlla nañ ko voté si jàmm, te Yàlla moo xam kii falu, kenn xamul kuy falu, loolu xay bu la, Yàlla moo xam kii falu, te Yàlla na ko Yàlla fal Si jàmm, te bu ko falee yàlla na xol yépp nangul ko, topp ko, mu doon suñu njiit. Ñi ngi gërëm suñu baay.
Yéen sëriñ si xamu leen.
Man xaw ma kuy falu, man bokkuma sëriñ si xam kii falu. Man sëñ bi, sama itte si jaamu Yàlla yi mooy dimbali jaamu Yàlla yi ba seen soxla yi faju. Waaw, ñi nga xam ne ñi ngi seen buntu wërsëg yi dafa tëju, ñi nga xam dañu am gàllankoor yi liggéey, ñaanal leen Yàlla ba Yàlla teggil leen loolu. Li may tàggatoo daal, Cheikh, maa ngi gërëm suma baay Cheikh Ahmad Bamba Ndiaye, xalifa lu budu, di suma mag, di suma maam, di suma baay. Maa ngi koy gërëm di ko ñaar Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal ko fi, wéral ko. Mag la moo xam ni 104 ans la am, lu 104 ans lu budu la nekk. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla yokk fan bi, wéral ko, arkasan di borom xam-xam, di dimbalanteeg nit ñi, di nuyuwaale sëtam Bamba, di am kontante bu baax si waa Lubudu, ñoo xam ne dañ may jàppale di ma ñaanal Yàlla. Te bëri na Lubudu mi ngi nekkee Jolof, macha Allah. Booy dem kër wetu kër Momar Sarr, ñu baax lañ, macha Allah. Pa boobu, incha Allah rabbi, sax danaa def noo gisanteeg moom bu neexee Yàlla.
War nga ma faa yóbbu moom, dugal ma.
Di am mbégte bu baax ak kontante bu baax, di gërëm ñëpp, di nuyu suñu wayjur yi ak soppe yi ak mbokk yi. Wa ma zalika ala llahi bi azizil. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.